Ñun li ñuy jànkoonteel ci yow xamuñ, kenn mënu ko wax. Yow bu dee problème yow moom sëñ bi. Boo dof dofloo sax yooyu yenu la yóbbu la yow sa bopp.
2007, 2008 ba 2009. Amuñu woon problème boobu pratiquement. Mais à partir 2009 si lañ commencé sentir problème yi nii.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Kenn luñ fi branché luy dem ca canal ba amul.
Dëgg la.
Lépp sax mbaaw lay jóge di ñëw te ñun lay yàqal. Yàqu-yàqu bi yëpp ñun ñoo koy si biir.
Maanaam canal bi jaar fii amul benn taux yoo xam ne branché nañ ko si biir gox yi pour ndoxu Kër Mbaye Fall bi ak wàllu kàmb ak yooyu noonu mu mën a jaar si canal bi.
Merci.
Amul.
Amul ci benn tuyau buñ ci branché pour mu dem ca canal ba, amul.
Amul si.
Te pourtant canal bi ñun lay yàqal.
Yéen lay yàqal.
Waaw, noonu lay demee.
Maanaam canal bi, suñu sukkandikoo si say kàddu, ndox yu fi jaar jógewul gox bi.
Déedéet.
Maanaam dañ ko fi defal yoon boo xam ne day jógee yeneen gox di jaar.
Ma ngay jógee Zac Mbao.
Waaw.
Canal bi Zac Mbao lay déparé. Jaar nii, jaar biir kàmb, continuer forêt ba.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag boo ñëwee ba ci kaw tali bii nga nekk nii, fi la canal bi commencé yàqu jëm forêt.
Dëgg la.
Soo demee kër yu bari par nawet danaan yàqu.
Daan yàqu.
Waaw, mais ak jamono yi la ko gars yi kacc kaccalaat nii rek bàyyi, mais su ndox mi baree mu tojaat.
Mu tojaat.
Waaw, parce que dañ ko bàyyi benn canal bu à ciel ouvert. Loolu baaxul. Buñ ko tëjoon defar ko ba mu normal ñu tëj ko au moins, mais dañ ko bàyyi mu di ñu yàqal te jariñu ñu.
Jariñu la leen.
Waaw.
Te bu ñu sukkandikoo say kàddu, muy bërëb bi ñu bëri bëri nekkoon nañ fi di liggéey, waaye ñoom ñoo jël nangu ko dajale mbalit mi, tonn wuñ ko ba tax ñeneen ñi du fi tuur mbalit. Comme ñoom Ñoo ubbi buntu boo xamante ni mooy tax nit ñi tuur fi mbalit.
Merci, noonu la demee. Nit ñi tuur fi mbalit. Ba ñu dëgër fiisee nit ñi, bu ñu jëloon mbalit yi sotti ko ci kay ay camion yóbbu ko. Kon du demee noonu.
Wax nga dëgg.
Waaw, du demee noonu. Mais dañoo dëgër fiise nit ñi, yëkkati nit ñi, site bi kenn jëriñoowu ko, ñu bàyyi ko ni jël mbalit yëpp dajale ko fi, sotti ko fi, bàyyi ko fi, mais amul njëriñ.
Amul njëriñ.
Amul njëriñ.
Absolument. Kon mbokku téléspectateur bu Actu 221, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni jot na ko fi jàllale, muy maire bi nga xamante ni moom moo war a liggéey fii. Daanaka bu ñu xoolee ay yàqute la leen gën a yokkal ak li nga xamante ni mbir yoo xamante ne tàng seen xol, ndax ay nit ñoo la votel, jël la samp la si gox bi, te ñoom ñoo dëkk si gox bi. Li taxoon ñu fal la mooy nga liggéeyal leen. Te bu ñu sukkandikoo suñu kàddu papa jële, mooy maire bi bàyyi na leen ginnaaw bu baax a baax, maanaam seetuwul seen i mbir, toppul seen programme ngir rek bëgg leen jàppale. Waaye gis nañ ni itam papa am na taux yoo xamante ne teg na ko fii, ci taux yi la nga jàpp ne moom moo waral ñu teg ko fi.
Tuyau yi de démb lañ ko fi indi. Nee nañ dañoo bëgg comme gas biñ daan gas fii. Léegi dañuy jël ay tuyau def ko ci, loolu moom dañ koy saluer.
Léegi loolu mënuñ ko woon def avant nawet bi du commencé.
Noonu la demee de. Démb daal la fi tuyau yi ñëw.
Waaw.
Tey mu xëy taw. Kon bu doon nañ ko prévoir avant tey.
Waaw.
Heure bii lii waroon naa fekk mu jàll.
Mu jàll bu yàgg.
Waaw, heure bi waroon naa fekk mu jàll bu yàgg. Lii moom kenn waratu koon wax. Ndax lii bañ ko commencé di ko gas ak léegi, léegi mu ëpp 10 ans.
Maanaam di gas fii pour samp ay
Ba ñu commencé di gas fii, booy yi di volontaire u dëkk bi di ko gas ak ay peel, mën naa leen léegi mu ëpp 10 ans.
Te dafa
Kon maire am maire jaar na fi ba wàcc ba beneen maire ñëw fi. Kon heure bii waroon naa fekk ñu régler problème boobu, ñu wax leneen lu dul am ndox.
Dëgg la.
Waaw, heure bii waratul woon fekk ñuy wax problème mu gas fii.
Problème mu gas.
Voilà.
Kon heure bi suñ sukkandikoo see kàddu daal, maanaam depuis 10 ans si ginnaaw yéen a ngi am problème inondation, te loolu gis nañ ni ndox yi bu yemoon si taa bu muy taa fii sax mën naa mu bañ a yàq yenn yi, mais day taa nangu yenn place nit ñi dugg si yenn kër yi, waaye rawatina non seulement yooyu di fi nekk dem di mataat nit ñi, te yooyu ñoo jox nit ñi feebar.
Dinaa la wax leen de ci problème mu yow moom. Biir kër gi de boo fi duggee guddi da ngay ŋaaw sa gémmiñ ak sa bakkan, sinon yooyu sa biir gémmiñ gi la ñuy dugg.
Ndax
Lu leer laa lay tagal, ndax yooyu bëri. Fii ñun li ñuy jànkoonteel ci yow xamuñ, kenn mënu ko wax. Yow bu dee problème yow moom sëñ bi. Boo dof dofloo sax yooyu yenu la yóbbu la yow sa bopp. Waaw, lu leer laa la wax.
Bari bari ngay wax.
Boo moy dugal yooyu yëkkati sa caméra bi yóbbu ko de. Bu la fi guddi fekk de.
Maanaam kon yooyu bëri nañ fi te tamit am nañ doole.
Laay torop sax, torop torop torop.
Léegi la nga jàpp ne moom moo war a jëlee fii yooyu, maanaam nawet bi moo leen fi indi wala yooyu la may problème bi daal?
Ah, yooyu ndox mi taa ci dëkk beeg garab yaa ngi foore baa ngi nii ci ginnaaw.
Waaw.
Bu njëkkoon am na ay jamono bu njëkkoon oto poudre daan jaar service d'hygiène di poudre. Bu ñu poudaree après jamono yooyu, mais loolu amatul, kenn gisatu ko. Yow da ngaa gisati oto bu jaar di poudre?
Déedéet.
Ay jamono ñun suñuy jamono oto da daan jaar fii, oto poudre di poudre, yooyu dañuy dee.
Jamono am na ay jamono nawet ba nawet ngay gis yoo. Mais jamono yii noor sax moo ëpp yoo ko nawet. Problème yi kenn xam, kenn mënu ko xam, kenn xam mënu ko lijjanti.
Kenn xamu ko. Kon yan kàddu nga bëgg a lancer mbokku suñu gouvernement yi bees ak mbokku téléspectateurs yi pour ñu jàppalee ko waa diwaanu askanu Sénégal yëpp, surtout non seulement comme fi ngeen dëkkee fii di diwaanu Kamb Kër Mbaye Fall?
Kenn mënu ko. Waaw, man daal laaj nga ma, li ma laaj daal mooy man fii ma dëkkee laa xam. Mooy diggante commune de Mbao jéggi raay. Fii laay waxee diggante raay bi ba keroog ngay jéggi péage. Gis nga tey péage ba si péage ba ne. Jéggi péage. Su xasee ba taw tawaat, ñoom dañuy am problème sax oto.
Problème oto.
Benn oto dootu leen nangoo yóbbu ndax oto bu fa dem day yàqu.
Ndax ndox mi.
Ndox yaa ngay taa sa waay, sareet sax dootu fa nangoo dem, waxuma laa oto. Te commune na Mbao jéggi raay bépp ci commune bi la bokk. Mais day mel ni tax pour te dire daal, dafa mel ni daal ñun fii daal amuñu maire.
Amoo leen maire.
Waaw, ñun daal daa mel ni bokkuñu ci commune.
Dëgg la.
Waaw. Te li ci gën a garaaw mooy gis nga boo tey bu ku feebar fii. Xam nga ne kenn mënut a feebar di yéeg ay pont. Di wàcc. Te ku fi feebar benn hôpital ba ma nga fële jéggi tali. Da nga yéeg ñaari pont pour mën faa egg. Wala nga jël oto. Jaar nii jël wiiri Kër Massar ba keroog ngay dem ci hôpital ba. Waa loolu oto ku nekk ci urgence balaa ngaa egg doo dee.
Wax nga dëgg.
Ah.
Dëgg la.
Beneen bi ma nga fële jéggi péage. Da ngay yéeg pont moom tamit pour jéggi péage wala nga wiiri. Te li ma la wax nii, bu nawet jotee côté boobu kenn mënatu faa jaar, oto dootu fa jaar.
Ndax ndox mu bëri.
Waaw. Diggante bii la, diggante raay bi ba keroog ngay dem péage ba amul hôpital.
Amul hôpital.
Amul hôpital, xanaa ay hôpital privé. Te du ñëpp ñoo mën a jot privé. Privé ñëpp amuñu doole.
Dëgg la.
Kon wax dëgg Yàlla waroon nañ ñoo mën a préparer benn hôpital boo xamante ni si ñun mu jege ñu ñun askan wi pour ñu mën cee faju. Pour te dire daal problème hôpital ñun daal ñoo mel ni ñu nekk village. Ñun daal nekkuñu biir Dakar, ay village waa lañ.
Ay village waa.
Waaw, village waay sax ñu tane. Ndax indil nañ leen ay poste de santé ba ci seen wet. Ñun nag rien.
Amul.
Waaw, rien du tout, rien.
Macha Allah, mu nekk kàddu yoo xamante ni kàddu yu am solo loolu la. Papa, mu mel ni itam daanaka mu ngi commencé di guddi, timis léegi mu jot. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii ci Buzz Actu 221.
Waaw, may tàggatoo rek di woo monsieur Abdou Karim Sall, comme moom mooy suñu kilifa, moom la Yàlla teg mairie bi ci loxo, mooy suñu kilifa. Lu mu métti métti mooy suñu kilifa. Nañu gestu ñun commune de Mbao Jéggi Raay. Abdou Karim Sall, nañu gestu ñun commune de Mbao Jéggi Raay. Sonn nañ, soxloon nañ ko de trop. Amul suñu tali bi, amul ay territoire, amuñu mbedd bu am pavé, kenn defaluñu dara. Kon nañu dimbali ngir Yàlla, ñu xam ne ñun ci mairie bi lañ bokk, ñun commune de Mbao Jéggi Raay. Te ñi ko faloon ñu ëpp doole ci ñun la. Kon nañu dimbali ngir Yàlla, gestuñu, xam ne ñun ci commune bi lañ bokk.
Macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi tudd Khalifa Bodian, dëkk Kër Mbaye Fall.
Waaw.
Waaw.
Khalifa, ginnaaw bu nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi, comme Kër Mbaye Fall nga dëkkee, xibaar yi nga xam ne dinañ ko faral di am ne daal bu tawee fii da ngeen di am problème inondation, surtout taw yu mag yi, lu jëm si wàllu terrain bi ak yenn gox yi. Yan kàddu nga ñu ci mën a wax?
Waaw, kàddu yi mu ciy wax de mooy saa yu tawee de dañuy nekk ci ay jafe-jafe. Léegi suñu sañoon mooy autorité yi ñëw jàppale ñu ci. Waaw, fii Kamb nag terrain bi souvent mooy réceptionné ndox yi jógee ci différents gox yi. Ce qui fait que ndox bi parfois su feesee ci terrain bi day déborder ba ñëw suñu place yi. Waaw, du coup léegi suñu mën a jàppale, suñu mënee jàppale remblayer ñu terrain bi, en même temps ñi defal ñu ay canalisation yoo xam te ne ndox bi dina fa daw quoi. Parce que am nañ canal fii soriwul, mais li ci des mooy ñu assainir secteur ba nga xam ne ndox bu ñëw mën a dem quoi.
Waaw. Comme canal bi nga xam ne moom lañ jot a gis bi, nekkul ne yéen am ngeen si accès pour seen tuyau mën si branché wu?
Non, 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 à chaque fois ndox bi day stagné wu fii. Sa du Kamb rek, soo demee Tool Diaz am na secteur yoo xam day taa. Soo demee Rue 10 dem ba assurance, même problème bi la ñu am. Waaw.
Léegi lan nga jàpp ne moom mooy solution bi ak lan nga ñuy wax gouvernement bi bees pour ñu jàppale leen ko?
Waaw, li ñu mën a jàppalee daal mooy ñi wut ay solution pour saa yu tawee ndox bi mën a dem. Ñu mën a vaquer suñu occupation normale quoi. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan autorités yi suñu ci mënee jàppale. Waaw.
Kañ nga jàpp, ban année daal nga jàpp ne la Kër Mbaye Fall, Tool Dias ak secteur bi di commencé di am inondation, wala yow ba nga juddee ba léegi nii la mel?
Non, man juddoo ma fi nag.
Juddoo woo?
Waaw, 2007 laa fi dëkk.
Mais 2007, 2008 ba 2009, amuñu woon problème boobu pratiquement. Mais à partir 2009 si lañ commencé sentir problème yi nii.
Ba léegi.
Peut-être daan nañ am ay problème, mais du problème yu grave grave yooyu. Mais man ci sama remarque, peut-être mën naa juum, mais 2009 daal laa constaté que taataay ci la commencé gën a bëri fii daal.
Ci la commencé gën a bëri.
Waaw.
Absolument. Kon 2009 ba léegi daal gis ngeen ni taataay yi mu ngi fi am, te ba léegi nii suñu gouvernement yi fi nekkoon, ba léegi nii ak maire yi fi nekk, jàppalante wuñ ci wala liggéeyuñ ci liggéey bu war, parce que bu fekkoon ni suñ sukkandiku si yenn kàddu yi, mbir yi waroon nañ ko di def ci biir nawet bi, ci biir noor bi defar ko. Nawet bi bu ñëwee ndox du taxaw.
Waaw, mais nag bon, souvent gars ay moto pompe la ñu andi fii. Sama bon, si sama xalaat bu ndaw, pompe du solution bi.
Du solution bi.
Waaw, parce que pompe, temps bi muy jël rek pour jëlee fi ndox bi day yàgg.
Day yàgg.
Par contre su fekkee ne da nga def yoon yoo xam te ne ndox bi day dawal boppam, ci journée rek ndox bi mën na wàcc.
Non, mën na tax sax di dem, du taxaw.
Waaw, di dem, voilà.
Oui.
Oui.
Mu nekk loo xam ne même itam gis nañ fi ay bërëb yoo xamante ni jege na fi trop ak terrain bi.
Waaw.
Mbalit mi bëri fa trop. La moo waral bari nekk ba nit ñi ñoo ko fay tuur, wala dafa am lu ko waral, wala nu mu fa demee?
Bon, mbalit bi nag, bon, li ko waral du dara. Parfois gars yi du ñu am fu ñu këpp seeni mbalit. Dañuy obligé dem xool zone boo xam te ne peut-être kenn occupé wu ko, ñu dem def seen décharge pour kii mbalit mi, waaw.
Jàppoo leen ni suñu maire yi war nañ mën a jox ay poubelles yoo xam ne fi ngeen sotti mbalit, oto mbalit bu ñëwee jël ko?
Waaw, loolu de suñ ko amoon mooy gën. Waaw, je pense que loolu solution la tamit. Def espace boo xam te ne pour ordure la. Képp koo xam te ne am nga sa ordure, nga dem teg ko fa, su oto bi ñëwee yóbbu ko, loolu tamit solution la.
Solution la.
Waaw.
Te jàpp nañ ni moom war a gën a yombal liggéeyu ñuy liggéey fi oto mbalit yi.
Waaw.
Ak tamit mooy gën a yombal ñi nga xam ne ñoo indi seen mbalit.
Waaw, su boobaa xam nga parfois oto mbalit bi heure bi muy jaar, amaana am na koo xam te ne soit dafa dem marché bàyyi mbalitam kër ga. Oto bi mën na jàll dem. Mais su fekkee def nañ benn point boo xam te ne ku am sa mbalit fa nga koy yóbbu, léegi ñoom suñ ñëwee da leen di yombal seen liggéey rek.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, muy kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo loolu la. Ngay tàggatoo ak la mooy soo doon sa dernier kàddu fii ci Buzz Actu 221?
Waa, sama dernier kàddu mooy di leen gërëm, di leen sant, parce que ñëw ngeen pour jéem a xam yan jafe-jafe la ñu am pour yóbbul ñu ko fi nga xam ne ñun mun ñu ko fa yeggee.
Oui.
Waaw, di ñaan Yàlla tamit mu dimbale ñu, ñu am nawetu jàmm.
Amiin.
Autorité itam jàppale ñu ba ci biir nawet bi du ñu am jafe-jafe. Waaw.
Mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.